Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi ci jataay bi yépp, ñoo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di nuyu bu baax itam ak a siyaar daaira wilaaya bi nga xam ne moo amal jataay bi te yàgg ko amal, di daayira boo xam ni ñépp xam nañ ne mooy ndey wala bokk royuwaay la ci daayira yi. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, di ko jaar ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. Ginnaaw loolu nag, ñu ne woon nañu waxtaane al iradatu sadiqa, al aqida wa suluk, mooy li ñuy tuddee ak taalibe rek, pas-pasu ab taalibe ak i jëfam ak lan la war a jëf. Insha allahu taala dana njëkk a ñëw ci lan mooy al irada sadiqa, taalibe gu wér te dëggu mooy lan. Pas-pas bi insha allah dana ci ñëw ci taalibe bi lan la war a fas ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye lan la war a fas ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak yi ñu war a fas yépp ci lislaam, waaye lan la war a fas ci sëriñ bi itam. Yooyu buñ ca génnee nag doog a dugg ci as-suluk, te mooy taalibe bi lan la war a jëfe, lan moo di ay meloom, lan mooy ay aw doxinam woo xam ni moo koy yóbbu ci ngërëmul Yàlla li nga xam ne moom lay sàkku. Kon al iradatu sadiqa buñ ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa am lu mu bëgg, loolee mu bëgg nag génnul jëmmi suñu borom tabaraka wa taala kese. Ki nga xam dafa bëgg a dem ci Yàlla, bëgg a dox wuti Yàlla. Xam ngeen ne suñu borom moo digle woon ci alxuraan ne fa firru ilallah, na ngeen daw wuti Yàlla. Yàlla nag nekkul ci bërëb ba ñuy dox ak i tànk di fa dem, doxub xol la. Doxub xol boobee nag ki nga xam ne jekk na ngir dox ko ak ngir jaar ca yoon wa nga xam ne mooy àggale ca suñ borom ca ngërëmam, kookee la ñu tuddee murid. Loolu mooy gàttal gi. Sëñ Tuubaa nag xamle na ko xamle boo xam ne du jar ñuy dugg ci yeneen kilifa yi tasawuf yi niñ ko daa xamle. Sëñ Tuubaa dafa wax ne al muridu laa yuridu abadan, idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid mooy koo xam ni ngërëmul Yàlla kese mooy yitteem. Am na feneen fu mu ko xamle ci biir majmua bi Cheikh Abdullah mooloon wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Murid mooy ki nga xam ne amul dara, moomul dara, dara moomu ko itam lu may Yàlla subhanahu wa taala. Takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Murid du am bëgg-bëggu boppam ak bëggam gépp day dugg ci bëggug suñ borom tabaraka wa taala. Ki nga xam ne Yàlla taw feexal na ko loolee, kookee murid la. Bu ca boolee nag dëggu ci ay meloom ak ay jëfam ak axwaalam yépp, doon nag murid saadiq. Loolu maanaam moomu sëriñ bi wax na ko ci bërëb yu baree baree bari. Am na xasida bu gàtt, ab qitaa boo xam ni dafa wax ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Wax ne murid mooy ki nga xam ne amut bëgg-bëggu boppam, daa seeyalu bëggam ci bëggug sunu borom tabaraka wa taala. Bëggug sunu borom nag mooy bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bëggu Sëriñ Tuubaa itam.
Sëñ Tuubaa ci xitaa boobu joxe na yoon wa koy mayee, mooy fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi, fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Murit bi nga xam ne ngërëmul Yàlla ak bëgg Yàlla ak bëgg a dem ca sunu borom mooy yitteem, kookee faw mu wuti sëriñ boo xam ni moo koy teete ci yoon woowu. Ndax Sëñ Tuubaa yàgg wax ne yoon wu lëndëm la, wu bari ay pakk, woo xam ne ku ci dugg te andoo ko xam, seytaane moo lay wommat. Fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi gayri tashyici murabbin qad kamul, fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada, li annahu yaquudu sheytaanu. Kon moo tax sëñ bi wax ne faw ki ciy dox mu ànd ak ab sëriñ boo xam ni moo koy teete ci yoon woowu. Sëriñ si ay xeet lañ, am na sëriñ yuy jàngale, kooku cheikhu taalim lañ koy wax. Am sëriñ boo xam nag de tarbiya, tarbiya ruuxiya, di la yar, di yar sa ruux, di la digal, di la tere, nga jaayanteeg moom, may ko sañ-sañ ci sa bopp, mu mën a soppax ni ko ci yow nu mu ko neexee. Boobee sëriñ boo dajeeg moom tey jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bu yàggee di nga nekk ci njub, te di nga gis ne sa yitte jenn la, mooy Yàlla ak lu aju ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon gàttal gi mooy iraada sadiqa, bu ñu ko waxee mooy bëgg Yàlla rek ak namm Yàlla ak sa yitte di wut Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baqil Qadim dafa wax ne sëriñ bi mas naa yable ca Daaru Salaam, yabal fa ko ñu wax Abdullahi Jaw, ne ko boo demee na nga wax talibe yi ne leen: inna man kaanat himmatuhu mutaalliqatan biddunya aw bil axirati mujarradatayni aw ixdaahuma mujarradatan fal yansarif anni. Képp koo xam ni adduna kese mooy yitteem, na ma fi bàyyil daara ji ta dem. Koo xam ni àllaaxira kese moo yitteem itam, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ni adduna ak àllaaxira ko ñorit, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne nag Yàlla kese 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 moo yitteem, mu toog. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko mas a wax mbooloo mi mu àndal. Loolu day firndeel kon ni murit mooy ki nga xam ne àjjana sax ak àllaaxira du ko tax di jaamu Yàlla ak jaamoom Yàlla, Yàlla kese mooy tax, te du ko jaamu ci ngir benn sabab wala ci benn intérêt tax wala dara yaakaar dara lu may dib jaam war a jaamu Yàlla rek. Kookee mooy ab murit. Kon murit dëgg dëggi ak murit du lu yomb. Sëñ bi nag ci mas nañ koo laaj yoon wi, yoonu iraada boobu yi nan lañ ko amee, yoon wi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am iraada sadiqa, am pas-pas bu dëggu, am taalibe gu wér, nan lañ koy mën a amee, lan mooy yoon wa? Mas nañ ko laaj sëñ bi, mu tontu ca ci majmuwa buy Cheikh Abdou Lahad mooloon. Boo demee di nga ca fekk laaj boobu. Bañ ko ko laajee, dafa wax ne yoon wi maye iraada sadiqa, al iraada sadiqa, yoon wi koy maye mooy al mutaabaatu bil i'tiraad, topp sab sëriñ te bañ a ànd ak genn diingat. Bul diingat ci saayir, bul diingat ci baatin. Ñaareel ba mooy xosnu zanni fi kulli shay'in, rafet ci moom njortu ci lépp nag, boole ci sa xel ak sa xol, nga bañ leen a may ñuy sikk sàkka ci daray sëriñ bi. Wamtithaalul awamiri sirran wa alaaniya, la ca topp mooy topp ndigal yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. La ca toppaat mooy ijtinaabu nawahi sirran wa alaaniya, bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Maa taaddubi zahiran wa batinan, boole kook nag di jëfandikoo teggin, sa lépp tege ci ay teggin, moom it ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci waxtu wu ne ak ci jamono ju ne. La ca topp mooy tarku maa la yaani, tarku kulli maa la yaani qawlan wa fi'lan, lépp lu la amalut njariñ nga ne ko fa ñukk, moo xam wax la wala jëf. Sëñ bi wax ne yoon woowu mooy maye taalibe gu wér, al irada sadiqa.
Yoon wii moo koy maye. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ci boobu yi ñu ko laajee yoon wu gàtt ci am ak taalibe, taalibe gu dëggu. Am na feneen foo xam nit dafa wax ne taalibe ak taalibe buñ koy xamle mooy tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Mooy murid bi bañ a am aaday boppam. Loolu day dugg rek ci li njëkkoon wax, mooy bañ a am bëgg-bëggi boppam, seeyal ak bëggam ci bëggu suñ borom tabaraka wa taala ak mboolem lu suñ borom bëgg ku ca ne ak lim maye moom subhanahu wa taala. Kon gis nañ ne ak taalibe li koy maye, bunt bi mooy am sëriñ bu dëggu te wér te mat la mu doon. Sëriñ boobee boo ko amee nag, faw sa aju ci moom nga fexe ba mu wér. Loolu moo ci jiitu, nga fexe ba aju gi nga aju ci moom wér. Bu dee sunu yoon wii nag, yoonu murit, te moom moo tax ñuy waxtaan, mën nañu wax ne Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi, mooy sëriñum ñépp. Kenn ku ne ci nun am nga koo doxale sa digg ak moom, waaye kooku itam génnul sëriñ bi. Maanaam Sëriñ Tuubaa mooy sëriñum ñépp rek. Sëriñ sii nga gis ñépp dañoo dox suñ digg ak ñoom ngir di nu teete bañ mën a dox ci bëggug Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag, ngir aju ci moom, am nay bunt yoo xam dana ko maye. Bokk na ca jaayante. Nit ki jaayante ak sëriñ bi wala ki jëmmal sëriñ bi ci kanamam, kookee jaayante gi mën na koo may taalluq. Ñaareel ba mooy jël wirdu sëñ bi itam dana maye taalluq ci moom. Ñetteel ba xidma. Xidma itam sëñ Mbàkke Buso wax na ne bokk na ci liy maye taalluq, mooy aju gu wér ci sëñ bi. Ñeenteel ba mooy lu mel ne al mahabba sadiqa, bëgg gu dëggu ci Sëriñ Tuubaa gu moom sa lépp, dominer sa xol. Bëgg googu it dina maye taalluq ci sëriñ bi. Kon loolu mooy gàttalu bunt yi nga xam ne ci ngay amee aju ci sëriñ bi. Boo aju ci sëriñ bi nag, def yee sëñ ba waxoon, mooy topp ko te bañ a am lenn looy diingat ci zahir wala ci baatin, rafet njort ci moom ci lépp, di topp ay ndigalam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, moytu ay tereem ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, boole ko lépp lu amul njariñ nga ne ko fa ñukk, ci moo xam wax la wala jëf, da ngay dal di am al irada as sadiqa insha allahu taala boo ca saxee tuuti. Kon loolu mooy buntu al irada as sadiqa. Bu ko defee nag, sëriñ bi wax na ne am na ñett yoo xam ne mënta ñàkk ci murid. Ba ca jëkk, awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi qabla istigaalihi bil infiraadi bildikri waxdahu wa biljihaadi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna. Sëñ bi wax na ne ñett ngi yoo xam ne mënta ñàkk ci ab murid. Ba ca jiitu mooy faw mu xam amub yóbbal ci tawxiid. Loolu mooy wàllu pas-pas bi nga xam ne danañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Yóbbal boobee bu ko amee ba noppi nag, wa baadahu taxsilu ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma sarraxu, mooy nga xam itam ci fiq, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ak yi tax jaamu Yàlla yee baax ak yi koy yàq. Loolee nga am ci yóbbal bu doy sëkk ci lépp loo war a def ci diine, nga xam na nga koy defee ak lay tax mu mat ak ya nga xam ne moo koy yàq. Yóbbal boobeet sëñ bi nee na mooy xaajub ñaareel bi nga xam ne mënta ñàkk ci murit. Ñetteelu xaaj ba nag mooy wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ñetteelu warteef yi nga xam ne mënta ñàkk ci murit mooy nag nga sóobu yoonu Yàlla, su fekkee bëgg nga àgg ca ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Te boo koy sóobu nag, na nga ko sóoboo ci ab sëriñ boo xam ne na nga koy bàyyee sa bopp, jébbal ko sa bopp. Sëriñ ba nag nga nekk koo xam ne daa teg tànkam ca sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, nga xam du juyoog ci rasul sallallahu alayhi wa sallam ci genn anam, ci lenn boole ci. Sëriñ bi di la wommat jaare ko ci xam ak di la xiir ci jaamu Yàlla, Di la yar itam ci nga génn ci aada ak bànneex yi nga xam ne moom la sa bakkan bëgg, yóbbu la ci bëgg-bëggi suñu Borom tabaraka wa taala. Sëñ bi wax na ne ñett yooyu mën ñoo ñàkk ci ab murit. Loolu it buñ ko tënkaatee mooy doon ñaari tomb yu mujj yi rek, mooy pas-pas bi, al aqida, ak suluk, mooy yi nga xam ne moom la murit bi war a jëfe. Bu ñëwee ci li murit bi war a fas, dañ seetlu ne murit bi yi mu war a fas ci suñu Borom tabaraka wa taala mooy gëm Yàlla ne am na boole ci. Loolu moo ci jiitu. Sëñ Tuubaa dara wax ne al imaanu huwa al jazmu bil qalbi bi wujudillahi subhanahu wa taala wa anna ma siwa llahi abdun wa xalqun lahu. Ngëm Yàlla subhanahu wa taala mooy nga xam ne Yàlla am na benn, xam ne itam lu may moom Yàllaa ko sàkk. Loolu Sëñ Tuubaa nee na soo ko xamee mu wér ci yow rek, xamal ne yow gëm nga Yàlla subhanahu wa taala. Wàllu pas-pas nag ak li ñuy fas ci suñu Borom, loolu lu yitteeloon Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa dara wax ne fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya, la tatruki al aqaida sunniya wa lazimi al ibadata al mardiya. Wax na ko lu bare bari ne yow murit bi na nga sax ci jéem a wéral say pas-pas yi nga xam ne dëppoo naag na ko suñ Borom bëggee, te su yonente bi alayhi salatu wasalaam jàngalee ko noonu. Fas-fas yooyu nga xam ne dara lu ca bokkul du ca ne, na nga fexe ba mu sax ci sa xel ak ci sa xol, na nga ko gëmee noonu. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne pas-pas mooy capitalu ab murit. Wa baadu fa tawxidu rasul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali. Sëñ Tuubaa wax na ne tawxiid mooy gëm Yàlla bu wér, kennal koo xam ne Yàlla kenn la. Loolee Sëñ Tuubaa bi wax ne mooy capitalu jaam bi, mooy ruuxu diine ji itam. Sëñ Tuubaa it wax na ne mooy ndaxañteef di denc bi nga xam ne su ko nit ki dencee du am jafe-jafe fii ci àdduna, du ko am àllaaxira. Ndax pas-pas ak tawxiid, Sëñ Tuubaa dafa wax ne boo ca boolewul leneen teewut da nga mucc, bu ànd ak leneen day gën a baax rek. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Sëñ Tuubaa daana àgg ci wax ne maqaama mi gën a kawe, mi gën a kawe fa Yàlla subhanahu wa taala ci jamono jii mooy fexe ba tawxiid dëkk ci sa xol. A'la almaqaamaati inda Allahi taala fi hada zaman iskaanu tawxiidi fi lqalbi. Kon Sëñ Tuubaa it bu ñu seetloo bind na lu baree bare bare li aju ci ni ñuy gëmee Yàlla ak wàllu pas-pas. Bind na ci Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Bind na ci beneen xasida goo xam ni mooy nazmu goo xam ni Ummul Barahin la ca way bu Imaamu Sanusi. Bind na ci Faydul Ghaniyil Mughni fii ma ani suluki yughni. Bind na ci Alxidmatul Mutahara. Bind na ci Fathul Fattaax al Alim alxabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir. Bind na ci Jaalibatu Saada ak Jamul Maqaamaat allati farra ilayha alqawmu fi sharxi qasidati laa taaxuduhu sinatu wala nawm. Bind na ci Faydul Alim alxabir alwahid fi ma la yustaghna anhu min altawxid, ak yu bare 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 yoo xam ni ay téere la yoo xam ne sëñ bi da koo taalif ci wàllu pas-pas ak ni ñuy gëmee Yàlla ak yi ñu war a gëm yépp. Kon bu ma la koy tënkal nag, mooy sëñ bi daa wax ne faw jaam bi ak murit bi rek rawatina daa war a gëm ne Yàlla am na, gëm malaayka yi ne am nañ, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonante yi, gëm ab dogal. Loolu sëñ bi daa wax ne, te loolu moo dëppook aaya bi, noonu la ko suñu Borom waxee: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Mi ngo kon loolu mooy ni ñuy gëmee Yàlla.
La ci jiitu kon mooy nga gëm ne Yàlla am na. Loolu sëñ bi leeral nañu ko ci anam gu matale, damay bañ di ko topp muy gën a gudd, waaye wax na ne: i'lam xabaana Allahu rusdan wa saa, kaana ilahuna wala shay'a maa, wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala, fa laysa maxluqan wala maxsuura, wa laysa maxmulan wala maqhuura, subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu, id laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu, fa kullu ma yaxturu bilbaali abad, fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Sëñ bi wax ne sunu Boroom niñ koy gëmee mooy da ngay xam ne Yàlla nekkoon na ci jamono joo xam ni, wala ba muy nekk booba dara amagut, jógewul ci dara itam, kenn juru ko, jurul kenn itam, mënta nekk itam ci bërëb, ndax moo sàkk bërëb, te lam nekkoon njëkk bërëb di am ca la ne, te du ca dañ mukk di ca ne. Dara itam mënu koo gaw, du mbindeef, du ku dara attan, moo not lépp, te kenn mënta xam dëggi-dëggi suñu Boroom itam. Sëñ Tuubaa wax nañ ne mas naa def ab xalwa. Loolu damay dégg ñu koy nettali lu bare bare, xaw ma nag wéru nettali bi fu mu toll, waaye wax nañ ne ba mu ca génnee ci xalwa ba, dafa wax ne dama leen a bindal téere boo xam ni li ne ci téere yépp mi ngi ci, def ay tomb. La ma ca gën a yitteel mooy la mu wax ne sunu Borom, boo demee ba xam ne kenn mënu koo xam, boobaa xamal ne kenn gënatu la koo xam. Loolu mooy li mu wax ne mbindeef yi mënuñoo jot dëgg dëgg suñu Borom, ndax moom amulum kem, amul sax temps wala jamono wala bërëb wala xeet, loolu lépp amu ci dara. Loolee waxaat na ko ci yeneen i bërëb yoo xam ne dafa wax ne soo bëggee sa ngëm wér, da ngay gëm ne anna ilahuna, anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarrimu al multahadu, wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne wa waxidun ma in lahu min thani wa lam yazal jalla azima thani. Mooy sunu Borom daal kenn la te amul ndenn, bokkul ak kenn dara itam ci genn anam itam. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare, ndax sëñ bi bind na ci lu bare bare, waaye dañ koy gàttal foofu. Wax ne itam murit bi itam bokk na ci li mu war a gëm mooy yonente yi ne ñu am lañ. Loolu sëñ bi wax ne yonente yi itam da ngay gëm ne yonente nit lay doon, di góor, di as gor, di ko amum xel. Loolu la sëñ bi wax ne xaqiqatu rasuli insanun dakar xurrun fatinun aaqilun qad itamar amarahu rabbu bi tabliigin lima axbarahu bihi bi waxyin qad sama. Yonent nit lay doon, nit koo xam ni suñu Boroom a ko digal mu jot li nit ñi li Yàlla bëgg ku leen ko jot li. Sëñ bi leeral nu ne yonent mooy ki Yàlla yónni, bokkut ak nag nabiyu. Nabiyu mooy koo xam ni li ne ci yonent lépp ma nga ca, waaye Yàlla yónniwu ko. Sëñ bi wax nañu ne da ngay maase nag gëm mboolem yonente yépp ne ay ndawi suñu Borom lañ tabaraka wa taala. Gëm ne itam ki ci mujj te gën ci yonente yi mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it sëñ bi wax na ci lu baree bari loo xam dañ koy tënk rek ngir bañ a guddal. Sëñ bi wax nañu ne yonente bu ne da ngay gëm ne am na lu war ci xàqam, lu war ci moom, te muy dëggu, dafay dëggu foo ko fekk, day wóor li ko Yàlla yónni itam du ca bàyyi dara, lépp lay jotal nag ko Yàlla yónnee, te day amum xel. Sëñ bi wax nañu ne am na ñoo xam ni Alquran tudd na leen ci yónnente yooyee. Sëñ bi lim leen ñuy 25. Fa mayizu ladina fi lqurani wa adduhum kahun bila nuqsaani: Muhammadun, Aadamu, Nuuxun, Huudu, Idrisu, Luutun, Saalihun, Daawudu, Wa Yusufun wa Yunusun Ayubu Harunu Yaxya wa kada Yaqubu Ilyaasu wal Yasau Ibrahimu Isxaaqu Ismailu wal Kalimu wa Zakariyau Suleymaanu kada Dul Kifli Isa wa Shuaybun uxida ala nabiyina almuqaddami alhumaami summa alayhim salaatu wassalaamu. Kon ñooñu mooy yonente yi nga xam ne Alquran da leen a tudd, ñu war leen a gëm, xam seeni tur itam, ràññeet leen boo leen ci. Sëñ bi wax ne bokk na ci ñu war a gëm itam mooy ne Yàlla bi mu yebalee yonente yi da leen a jox ay téere yoo xam ni da caa def lam bëgg ak lay tax a jub ak la nga xam ne mooy tax a am jikko yu baax ak njub, lay tax nga mën a dem aljana ëllëg, mën a mucc. Loolu suñu Borom da ko def ci téere yooyu jox ko yonente yi. Sëñ bi wax nañu ne téere yooyu bari na, waaye am na ci ñeent yoo xam ni tudd na leen moom sëñ bi ci seeni tur, te Alquran mooy téere bi ci mujj nag. Nekk noonu la ñuy gëmee bis penc, noonu it la ñuy gëmee malayka yi, sëñ bi leeral na lépp ci téere yi. Noonu it la ñuy gëmee ab dogal, xam ne lépp lu xew Yàllaa ko xewal. Kon mën nañoo gàttal foofu, ñëw ci li nga xam ne moom la murid bi war a fas ci sëriñam. Ab sëriñ, sëñ bi daa wax ne mënu la ñàkk benn, ndax képp koo xam ne amul sëriñ bu koy jubbanti, seytaane mooy doon sëriñam. Fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqal mihana, li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu xaytu qasada. Loolu mooy la suñ Borom waxoon ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ku amulub sëriñ, seytaane kese mooy doon sëriñam, moo koy wommat. Moo tax sëñ bi wax nañu ne ab sëriñ li ngay fas ci moom mooy yii, te loolu mi ngi ci majmuwa bi. Moom it ab leetar la boo xam ne sëñ bi dayaa wax ne ab murid bu bëgg a nekk saadiq, bu bëggee jariñu, faw mu fas ci sëriñam ne sëñ bi mooy waasita baynahu wa bayna rabbihi, mooy ki dox digganteem ak suñ Borom. Ndax suñ Borom nun gisuñu ko. Soo dawee ne du ma amub sëriñ itam, faw am ko dox sa diggante ak moom, ndax suñ Borom mënoon naa wàccee diine yi ak téere yi ci jaam ñi te du aaji yonante yi, waaye da ko jaare ci ay nit ñu indi ko ñoom téere yooye muy ñuy yonante yi. Loolu nag moo tax faw nga am koo xam ni moom ngay doxale sa diggante ak sa Borom, ci di ko diglu, may ko sañ-sañ ci sa bopp, mu lay jubbanti, di la teg ci yoonu njub. Kookee nag Sëñ Tuubaa ne dañ koy tànn, danañ ci ñëw léegi. Kon loolu mooy li ci jiitu ci li nga war a fas, jàpp ne kii moom moo dox sa diggante ak sa Borom, maanaam mooy ki lay teete ci yoonu Yàlla. Ñaareel ba mooy ngay topp ay ndigalam, loolu Sëñ bi wax. Ñetteel ba mooy topp bàyyi ay tereem, te nga am xel mu dal ci ne lu mu la digal rek ndigalul suñu Borom la tabaaraka wa taala, lu mu la tere itam Yàllaa ko tere. Sëñ bi wax na ne man kaanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira. Képp koo xam ne loolu la fas ci sëriñam, faw dana jariñu ci adduna, dana jariñu alaxira. Kon sëñ bi nag wax nu itam ni murit it war naa am ay teggin yoo xam ne moom la làmboo. Teggini murit mooy suratul ijaaba baada sam'ihi, bu déggee ndigal mu gaaw a jëfe ndigal loola. Ñaareel bi mooy mu fexe ba liñ ko digal mu def ko defin wu rafet rafet, te ànd ceeg ak cofeel ak it ndigal li neex ko. La ca topp mooy rafet njort. Yooyu mooy teggin yi nga xam ne murit bu ne war na ko làmboo ci ab sëriñam. Sëñ bi wax na ci yu bare bari itam yeneen yoo xam ni dañ koy tënk ngir bañ mu gën a gudd. Sëñ bi woon nag wax na ne booy wutub sëriñ nag, na nga ko tànn, waxtabiri rijaala qabla suxba. Wax nañu ay xeeti melo yoo xam ni kum ne yow murit bi nee fa ñukk kooka. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax: wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Képp koo gis yitteem di bëgg a kawe, amug rëy, kooku sëñ bi dafa wax ne na nga ko fa ne ñukk moom, bul ànd ak moom.
Wal taxdaru soxbata kulli fasiqi id daaka bil muridi gayru laayiq. Koo xam ni itam dafa am ak dara ci caay-caay, kooku it nee na nanga ko moytu, bul ànd ak moom mukk. Wala tusaaxib xumuran aw za raxba, bul ànd ak koo xam ne adduna rek mooy yitteem wala ko xel ma neexul. Yooyu yëpp ay nattukaay la yoo xam ne sëñ bi nu ko jox, wax ne man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Képp koo xam ne àgg ca suñ borom tabaraka wa taala mooy yitteem, na ànd ak koo xam ne day topp Yàlla te du jeng mukk ci zahir wala ci baatin, te tegu ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam, te ngoy ca moom murid bi itam. Kookee di ko wommat, yaqudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, ni ma ko waxee léegi. Sëñ bi nag wax na ne sëriñ bi boo xasee ba tànn ko ba jébbalu ci moom, am nay xaq yoo xam ne yaa ko ko amee yow talibe bi. Xaq yi mooy topp ko ci lépp lu mu la digal, moytu lépp lu mu la tere. Loolu suñ borom moo ko njëkk a digle ci Alxuraan: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon topp ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, loolu suñ borom a ko digle. Sëñ Tuubaa nag moo tax mu wax ne: wa xaytuma amaraka al murabbi famtathil al amra tasil li rabbi, wa xaytuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu, wa an ridan la taghfula, wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Saa yu la sëriñ bi digalee, na nga def lam la digal, loolu mooy tax nga àgg ci ngërëmul Yàlla. Mu teg ci ne saa yu la aayee, na nga moytu loolee mu la aayee, te bul sàggan mukk bay dugg ci lim la aaye. Sëñ ba teg ci ne saa yoo xamee ne sëriñ bi digal na la loo xam ni dafa bokk ci li lay jegee ñal ak suñu borom tabaraka wa taala, nga wuuteeg moom, xamal ne yow doonoo murit, marit nga, mooy ku féttarlu nga. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Moo tax sëñ bi wax na ci ba tey ne: duumu ala imtithaali amri rabbi bi amri cheikhin wasilin murabbi. Am na teggin yu baree bari it yoo xam ni, ni ma ko waxee léegi, sëñ bi wax na ne na nga ko jéem a àndeek sëriñ bi, te mooy wormaal ko, def ko sab sang, di ko teral sa kem kàttan, ay yitteem it loo ci man ci dox ci nga di ko def te Yàlla tax. Boo nekkee fi kanamam nga sàmm teggin, moytu di ree ak di kaf ak di def loo xam ni da nga koy def mel ne sa morom ñi ngay def ci sa kanam morom, bul ko def fi kanamam. Wala takun ladayhi daltifaati, bu nekk ci wetam itam di yëngutu yëngu bu bari ak di geesu, wala ngay wax te waxloowu la. Yooyu yëpp ay teggin na yoo xam ne sëñ bi lim na ko ca Nahju Qadaa'il Haaj. Waaw, kon loolu ci gàttal mooy sëriñ bi ni nga war a ànd ak moom ak teggin yi ak li nga fas war a fas ci moom, xam ne mooy kii dox sa diggante ak sa borom. Jàpp ne itam li la Yàllay jubbanti géeg yooyu yëpp nga jaare, nga jàpp ne ci loxoom lay jaare rek. Sëñ bi wax ne nag koo mën a àndalit, bul ànd ak moom ci mooy Yàlla. Wa bil maasi la tuti maxluqa. Te loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon ca xadisu muttafaq alayhi, wax ne: ala al mar'i al muslimi alsam'u wa taatu fi ma ahabba wa karih, illa an yumara bi maasiya, fa in umira bi maasiyatin fala sam'a wala taa. Saa yuñ la digalee loo xam ni ak mooy Yàlla la gu wér, boobaa moom sëñ bi wax ne bul topp loolee ndigal, bul mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne bul ci topp mbindeef moom. Waaw, kon loolu mooy gàttalu li ñu war a fas, li murid bi war a fas. Ñu ñëw ci suluk, mooy doxiinu murid bi ak sóobu gi muy sóobu jëm ca Yàlla. Loolee mën nañ koo jànge ci ñetti mbir. Anam gi Sëñ Tuubaa daa tërbiya, mën nañ caa jànge doxiinu ab murid. Bi nga xamee ne taxawal na yoonam wi itam, jot wirdam wi di al wirdul maaxuus itam, sart ya nga xam ne moom la gàlloon ci ku koy jëfandikoo, mënees na cee jànge itam sulukul muridi, mooy sóobu murid gi ak doxinam ak li mu war a def ak li mu war a jëfe. Ñetteel bi mooy yi nga xam ne ay usul la ci yoon wi, ay cosaan la ci yoon wi, nga xam ne moom yoon wi ba mu juddoo ba léegi yooye mun ca ñàkk.
Murit yépp di ko dund. Yooyu it danañ ci ñëw suñu kem kattan indi ne yooyu it képp koo xam ne bëgg nga sa doxiin rafet, sa murit rafet, faw ngay jëfe yooyee sa kem kattan. Bi ci njëkk te mooy anam gi sëñ bi daa tërbiya. Buñ ko seetloo dañuy gis ne sëñ bi ku masaa ñëw ci moom, ci ni Cheikh Mouhamadoul Bachir waxee, am na juróom-ñaari yëf yoo xam ni daana fa jaar ak yow. Bu njëkk bi mooy dana la jàngaloo say farata. Loolu moom seetewu ci woon kenn, moom ku ñëw ci moom dana la jàngaloo xam-xam. Ñi nga xam ne dem nañ ba mënatuñoo jàng xam-xam ngir weesu ko, dana leen defal ay tomb yoo xam ne ci wolof lañ leen koy defal, di leen ca leeral bëggug suñu borom ak yi suñu borom aaye ak sariya ak lañ war a jëfeek lañ war a moytu. Ñaareel ba mooy liggéeyal sëriñ bi liggéeyu yaram ak doole. Loolu moom Sëriñ Basiir wax na ne ku masaa ñëw fi moom di tërbiyewu, dana la liggéeyuloo ci tool yi ak ci liggéey yu fasantikoo yoo xam ne da cee jublu dindi tàyyel ci yow akuk rëy. Yooyu la ci jublu woon. Danañ ci ñëw ci détails yi bu ko jaree. Ñetteel ba mooy ku masaa ñëw ci moom, bokk na ci li muy fi muy jaar ak yow mooy feral loola sa bakkan. Xamal la ne sa bakkan bii da nga ko war a feral ci bëgg daraja ak bëgg alal ak bëgg daray àdduna. Loolu moom ku masaa ñëw bokk na ci fi muy jaar ak yow. Ñetteel ba mooy tudd Yàlla gu bari. Ñi àndoon ak moom ñëpp da leen daa sóob ci waxtu wu ne ñuy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ñeenteel ba wala juróomeel ba mooy xam ne yow gënoo kenn, te jàpp ne itam li nit di gëne nit mooy gën koo ragal Yàlla ak gën koo baax ak gën koo, dégg nga, sori ci sunu borom tabaraka wa taala. Juróom benneel bi mooy làmboo ay teggin ci lépp, ci wax, ci jëf, ci say melo ak sa lépp. Juróom-ñaareel bi mooy dénkaan yi nga xam ne nag daana ko def ak mboolem ñi mu daa tërbiye, nga xam ne léeg-léeg day ñëw jotaayoo ak ñoom, di leen dénk, di leen tombal, di leen digal, di leen tere. Loolu buñ ko bëggoon a faram-fàcce dana jël waxtu, xanaa ñu jaar ci bu gaaw. Bu dee bi ma njëkk a wax muy jàngal gi mu lay jàngal sa wàllu diine, nga xam ne moom settewu ca woon kenn. Loolu sëñ Basiiru moo ko wax, moo wax ne awalu ma yaxuduhum bihi taallumu faraid al ayn al amalu wal inqitaau an maladi dunya maa dikri wa taallumu faraid al ayn. Feneen fa dafa wax ne yajcalu awala ma yaxuduhum bihi taqrira waajibaati diin wa mandubatihi. Waaw, kon li muy njëkkee yow mooy jàng loola xam-xam, nga xam say farata. Loolu yi digle na ko itam, bind na ci téere itam, wax na ne bépp murit boo xam ni aju na ci man, digal naa la nga xam lu say farata ak li nga war a jëfe ci diine ba xam ko, donte ci làkk wa nga nàmp nga koy xamloo itam na nga ko def. Loolu wax nañ ci lu baree bari. Alayka ya muridu bittaallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Haaka wasiyati ya muridu taxwi bihi jumlata ma turidu fa qaddimi al ilma ala kulli amal. Wax na ba tàyyi ne murid bi li war a jiitu ci moom mooy xamlu, xam ay farataam, lépp looy def ci diine nga xam la koy baaxal ak la koy yàq. Ñaareelu boo jógee ci loolu, ku ma saa ñëw ci moom ba nekk ak moom, su la dugalee ci daara ji ngay xam lu itam da koy booleeg liggéey bi. Loolu la sëñ Basiir wax ne dafa seetlu ni ñi dëkk ak moom fii ci gox yi da ca bari ñoo xam dañuy am tàyyel. Moo tax ku mas a ñëw ci moom dana liggéeyloo, dugal la ci daara ji ngay liggéey ak tool yi, liggéey boo xam nag du dakk, waxtu wu ne ñoom dañ daa nekk ci liggéey. Loolu it boo ci nekkee, sëriñ bi da cay boole di la feral loo sa bakkan. Sëñ Basiir da wax ne bokk na ci lim leen daa sóob di ko jëmbat ci ñoom mooy xamal leen ne adduna ak xoy-xoy yi amul solo. Sa xol moom bul ci bëgg mukk daraja, bul ci bëgg mukk alali adduna itam. Alali adduna na nekk ci sa loxo, waaye bu mu nekk ci sa xol. Te ngay sellal yéene ci lépp looy defit na dëppoog ni ko sariya ak ni ko suñ borom digle ci lislaam. Loolu mooy ñetteelu anam gi nga xam ne daana ci tërbiya mbooloo mi. Ñeenteel ba mooy sóob la ci tudd Yàlla gu baree baree bari. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana Dafa wax ne saara bihim ala minhaji riyadati bi tajwici wal istixdaami alkathir wal xamli ala dikri alkathir bil haylalati wal qasaidi wa dawaami taharati wal ictizaali an innaas wa xususan innisa. Wax na ne ñi ñëw ci moom, jébbalu ci moom, moom sëriñ bi da leen daa sóob ci liggéey boo xam ni bu bari lay doon, ànd ak nag di tudd Yàlla waxtu wu ne, ñuy wax laa ilaha illa Allah jurut dakk. Wax nañ ne sax bi mu nekkee fii ci Touba, moom sëriñ bi ci boobu moo daa dëbbee léeg-léeg si kase, moo daa nekk ci biir di wax laa ilaha illallah, gaa ñi nekk ci biti di tontu. Ñu boole ko di jàng xasida, njàng mu bari itam, moo xam ni du amu dayo, du amu yemu, ndax xasida lépp tudd Yàlla la, génn ko. Salaatu ala nabi la, ak tagg yonente bi, ak tagg suñu borom, ak kañ ko, ak ñaan, ak jéggulu, ak wax xéewal yi ko Yàlla defal mu ci sant. Moo tax Sëñ Tuubaa da leen daa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid lekkam gi gën a neex dafa war a doon tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag xeet yu bari la. Sëñ bi wax na ne alxuraan moo ci gën a kawe, xasiida yi itam làmboo na tudd Yàlla yépp, laa ilaha illallah itam bi nga xam ne murid yi dañ ko daal sikkar itam waxtu wu ne, loolu ci tudd Yàlla yi la bokk, ak yeneen ak yeneen, lu mel ne wirdul maaxuus bi da ci dugg, ak yeneen ak yeneen. Sëñ Basiir wax ne bokk na ci fi mu daa jaar ak ñoom mooy bu ñu demee ba loolu tàmbalee sax ci ñoom, mu xamal leen ne li ñuy wax, li Sëñ Basiiru tudde fahmul musaawaat, fexe bañ dégg ne, gëm ne yow amul lenn looy gëme, looy gën a nit, lu may gën koo jub, gën koo baax, gën koo ragal Yàlla. Loolu la Sëñ Basiiru wax: id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwa bila istibaahi, waalam bi annama tafawut al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Xam ngeen ne sëriñ bi, bi mu ñëwee ci réew mi, bi mu feeñee, dafay fekk ay classe sociale yoo xam ne société bi moo ko jur. Mooy métier yi dañ ci daa ràññatle nit ñi: ki amee, ki ëw, ak ki ràbb, ak ki yat, ak ki tëgg. Yooyu ay métier la yoo xam ni dafa demoon ba jur ay classe sociale ci biir société bi, am ñuy bay ak ñuy commerce ak leneen. Loolee nag dafa àggoon ci métier mu ne daanaka ña koy def ñooy jëlante, ñooy ànd, ñooy bokk. Sëñ bi nag bi ñëwee, loolu da ko fay jëlee moom bu wér a wér. Moom murid yi njëkk a ànd ak sëriñ bi, sëñ bi faroon na ci ñoom classe yooyu yii, ndax métier yi nga xam ne ñii dañ ko daa def, da koy def loo ñeneen ñoo xam ne dawuñu def yooyu métier, daa leen boole ci ay sëy itam. Loolu faroon na xeeti ràññetle googu duggoon ci biir société bi. Bokk na ci li nga xam ne itam sëñ bi dafa daa jaar ak ku mas a ñëw fi moom, mooy teggin. Sëñ bi daa wax ne teggin mooy maye Yàlla. Jaamu Yàlla yii aljana la lay may, waaye teggin mooy maye Yàlla. Xam ngeen ne aljana bërëb la, mbindeef la, monde la comme monde yi, maanaam ab monde la ci monde yi, waaye Yàlla bokkut ak loolu lépp nag, te moo dàq lépp. Am Yàlla nag bokkut ak am mbindeef. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne teggin nag mooy ruuxuk teggin, dañuy wax ne mooy ruuxuk ak taalibe. Ki bëgg Yàlla, kooku teggin rek ci la mën a jaar ba am ko. Ak murit bu doon jëmm, ruux gi mooy ay teggin. Sëñ Tuubaa dafa jëmbatoon ci mag ñi àndoon ak ñoom, ñi àndoon ak moom, ne leen nit ki ay tegginam da ko war a feeñal ci ay waxam. Dafa war a am teggin yoo xam nit day feeñ ci aw meloom, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci léppam. Nga xam ne Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa, wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi, li annahu munawwiru ljanaani kama yuqarribu ila aljinaani. Kon sëñ bi wax na ci lu bare bare. Sëñ Basiiru wax ne léeg-léeg danaa def, day ñëw jataay ak ñoom, di leen labiré. Ci jataay yooyee la daan laabale seen xel, seen xol ak seen xel ak seen ruux.
Ci la daa sellale seeni xol, ci la daa leerale seeni xel, daa leen sóob ci yi seen yitte ji di jenn, te mooy wut Yàlla subhanahu wa taala, ak dëkk ci tuub ak dëggmal Yàlla, moytu xemimteef ya xoy-xoy yi àdduna yi mu bañ laa fëkk, te looy bëgg wala koy bëgg Yàlla kese tax, say cërit nga tënk ko ci lu neex Yàlla ak luy maye ngërëmul Yàlla. Kon Sëñ Basiiru nee na loolu la daa def ak ñoom ci biir dénkaan yooyu nag. Dénkaan yu bari la, bokk na ci lim leen daa wax ne murit am na kiiraay yoo xam ni mooy doon barrage yi nga xam ne ñoo koy tee àgg ci li muy sàkk. Kiiraay yooyu la ca jiitu mooy xéewal gu bari, jëfandiku gu bari, lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari. Moo tax sëñ bi daa wax ne ak sàggan ci tudd Yàlla. Yooyu Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy kiiraay yi nga xam ne moo gaaw ci def baaraas diggam ak boroomam, diggam ak la muy sàkk, diggam ak sëriñ bi, ba lim bëgg du ko am moom murit bi. Sëñ bi daan wax ne murit am na jikko yoo xam ne moom lañ ko war a xamee. Murit bu ne am na jikko yoo xam ne moom la war a làmboo. Jikko yooyee tënk bi rek mooy li mu wax ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih. Murit day amee jikkoy suuf, lu waay buub ci wax ju ñaaw, ci lu bon, mën na ko ko xëpp mu muñ lépp nag. Sëñ Tuubaa da wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Liñ lay wax ci lu ñaaw na nga ko muñ te bul tontu. Sëñ bi da wax ne suuf gis nga lu ne la ñuy xëpp ci kawam, waaye doo ko gis, danaa dégg rek. Waaye ku gas biir suuf lu baax rek nga cay fekk. Murit bi nag noonu la war a mel. Ku lëñ bët biiram, boo duggee ci, boo jëflanteeg moom, ak mbaax rek ngay gis ak lu fees sa bët ci njub, ci baax, ci sell. Waaye nag lu ne itam waaye mën na koo teg ci deram, te loolu du doon lu muy yëg, day mel ni dara xewul. Suuf ku baax dana ko dëgg, ku bon dana dëgg ci kawam. Sëñ bi daana wax ne na nga amee jikkoy taw. Taw bi buy taw du wax ne kër yi mooy kër ñi baax, ñoom rek lay tawal, ñee baaxuñu du ma leen tawal, ñépp lay maase sotti taw bi. Murit it noonu la, la muy def ci lu baax du ci seetee ñi baax ak ñi bon ak ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, ñépp rek lay maase yéene yiw, ñépp lay maase di leen defal lu baax ak di leen ko ji ak di leen teral. Te Yàlla kese nag boo moom la ci sàkku ngërëmam, du bëgg ku tagg wala ku koy sant wala ko xam li muy def. Sëñ bi daana wax ne murit it am na ay melo yuñ koy xàmmee. Ba ca jëkk mooy bëgg sëriñ bi, asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaytu warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin wa maahu salabu lixtiyaari. Ñeent yooyu la ñuy xàmmee ab murit bu muritam dëggu, mooy foo ko fekk day bëgg sëriñ bi. Koo gis sëriñ bi mu bëgg sëriñ bi bëgg gu wér a wér, xam ne kooku murit la, wala boobu am na wenn melo ci meloy murit. Bu ca boolee di topp ndigali sëriñ bi te bañ a diingat benn yoon, du ci lu nëbbu, du ci lu feeñ. Lu nëbbu mooy sa xol. Sa xol bul ko may muy xalaat wala muy am genn genniku ci lu ab safaan mu di ko gis ci sëñ bi. Loolu moom bu ko may mukk moom. Nga boole ci nag bañ a am bëgg lu may bëggu suñu borom tabaraka wa taala, loolu mooy salabul ixtiyaar. Loolu nag Sëñ Tuubaa daa wax ne yooyu mooy meloy murid saadix. Murid saadix, sëñ bi wax na ne bokk na ci niñ koy xàmmee mooy day fonk waxtu. Li mu war a def waxtu wi tey jii du ko xaare mukk ëllëg. Koo gis mu fonk waxtu te li mu war a def tey du ko xaare beneen waxtu wuy jub si, kooku xamal ne am na melo ci meloy murid saadix. Kon loolu mooy gàttalu manhaj, mooy anam gi sëñ bi daa yare ñi ñim daa tërbiye ci murid yi. Ñaareelu niñ mën a xame sulukul murid mooy sart yi sëñ bi tegoon ci gàlloon ko ci wirdam wi. Ba mu ko jotee, ku mu ko mësaa jox da lay wax ne am nay sart. Sart ya mooy Xam lu say farata ak bis bu set nga jàng alquran. Jàng alquran dafa bokk ci dunduk ab murit. Murit wërta xëy suba ba ngoon te jàngul alquran. Suñu wax ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru si. Murit bu ànd ak man, wéeru ci man, na saxal jàng alquran. Kon jàng alquran dafa bokk ci dunduk ab murit. La ca topp mooy fonk jullit mbooloo. Loolu bokk na sart yi sëñ bi daa wax di ko digal képp koo xam ne jël na wirdam. Sëñ Muhammad Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari ba muy melal murid yi topp ci sëriñ bi, dara wax ne yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Mooy waxtu ne dañuy jàng alxuraan te dañuy baagante itam yoonu jàkka ja. Loolu nag bokk na ci meloy murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso it bi mu leen di tagg, loolu la leen tagge: laa yaarifuuna siwa ghishyaani masjidihim. Bokk na ci sarti wirdu woowee itam di wirdul maaxuus mooy qiyaamul layl, guddi gi nga di ko dundal ci julli 10 rakkaa yoo xam ne nga ciy boole safaak wetar. Ni ñuy nafilaa ci koor gi, noonu ngay def ci lu dul koor. Nekk noonu itam bokk na ci ànd ak ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla, moytoo ànd ak ñoo xam ne dañuy moytu Yàlla, dañuy moy Yàlla subhanahu wa taala, ak bàyyi mbooleem bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu mag yi sëñ bi lim na ko, wax ne mooy rëy ak naw jëf ak kañaan ak ngistal ak rey nit ak sàcc ak jëw ak rambaaj ak lekk riba ak lekk alali jirim ak ngiñ loo xam ne la ngay giñ dara du ca dëgg, ak seere loo xam ne la ngay seere dara du ca amu, dara amu ca, ak xas jigéen ju baax ak njaalo ak jëf jëfi lóot ak dogu mbokk, rawatina say waajur, ak daw cib xare ak yàq alali ab jullit ak bàyyi julli. Yooyu sëñ bi lim na ko, wax ne mooy kabairul aasina. Kon loolu it bokk na ci murit bu ne nam war a melowoo, mooy fexe ba sàrt yooyu itam loo ca man ci sa kem kattan, te sëñ bi gàlloon ko ca al wirdul maaxuus, nga di ko jëfe sa kem kattan. La ca topp mooy am na yoo xam ni ay cosaan la ci yoon wi, te mooy fonk jaamu Yàlla. Loolu ci ay cosaan la. Sëñ boo gisee yitteem ji gënoon a rëy mooy tabax jumaay Tuubaa ji. Gis ngeen Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy kii bi fi sëñ bi jugee, yitteem jëpp da ko def ci jumaa ji taxaw, ca la nekk ba niñ ko noppee gis. Cheikh Mouhamadul Fadil moom it nekk ci ba ni mu sottee. Kon jaamu Yàlla ak fonk ko, loolu mooy cosaan la ci yoon wi. Bokk na ci leneen loo xam ne cosaan la ci yoon wi, nga xam ne murit bu ne war na koo yittewoo ngir ab doxam gën a jag, mooy sellal. Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana dafa wax ne boo ma doon laaj lan mooy, lan la sëñ bi woote jëm, ci lan la sëñ bi doon woote jëm, dama lay wax ne mooy sellal rek, sellal. Looy def Yàlla rek tax, say wax Yàlla kese tax, looy jëf Yàlla kese tax, nooy melit Yàlla rek tax. Ñetteel bi mooy loo xam ne cosaan la ci yoon wi, mooy dëddu adduna. Adduna, Sëñ Tuubaa danaa wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna, doog maa gis. Kon loolu mën nañ jàpp ne cosaan la. Ak woyof itam, murit ku ne xam na ne du rëy. Murit yi ba léegi sax am na lu des ci ñoom ci ak woyof, te mooy murit yépp maase nañ jekk ci waxtu ne sippi seen daraja toog fi suuf. Murit day woyof, du gis dara ci boppam. Sëñ Tuubaa dara wax ne sikk si gën a rëy ci sikk yi mooy gis ne yow gën nga kenn. Wa ru'yatul fadli ala gayrika ya axi min aqbaxil uyubi fadriya. Juróomeel bi mooy fàgg lu lew, liggéey ci murit la bokk, ci cosaani murit la bokk itam, ci principe yi ak murit ci la bokk. Mooy li Sëñ daa wax ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali. Digle na ko ba tàyyi, wax na ci lu baree baree bare. Boo faggoo ba am lu lewit nga di ci joxe te Yàlla tax, joxe ci ak murit la bokk, ci cosaani ak murit la bokk. Bokk na ci liñ gën a ràññee murit yi sax ci jamono ji.
Boo gisee liggéey yu rëy yi nga xam ne moom la murid yi di liggéey ci jamono sëñ ba ba léegi, fonk gu murid yi fonk joxe ak jëmbat guñ jëmbat ci seen xol, dégg nga, maanaam joxe googu, fonk googu ak déjjati bëgg alal ci seen xol, loolu moo leen ko jural liggéey yu mag yi ñu fi jur lépp, yi ñu fi liggéey yépp. Xidma itam ci murid la bokk, ci usooli murid la bokk, ci principe ak murid la bokk. Xidma mooy loo mën a defal nit rek, man ko koo jariñ, nga def ko te Yàlla rek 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 tax. Doo ci wut ak pay, doo ci wut ak cant, doo wut ku ko xam, doo bàyyi xel sax ku ko gis. Xidma boobu principe bu rëy la ci ak murid. Loolu mën nga ko defal sab sëriñ, comme nii ngeen def ni ci dayra yi nga xam ne ñu ci bari dañ ci liggéeyal sëriñ si, waaye mën nga koo defal itam say wayjur, comme mën nga koo defal sa mbokki taalibe, waaye mën nga ko defal mbokki jullit ñépp. Li sëñ bi waxoon: wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Lu yaatu la, moom it sëñ bi digg na ci wax ne ñi koy def ëllëg yowmal xiyaam duñ am benn jafe-jafe, te duñ fekk itam lijjanti ba, ndax bu ñuy lijjanti dañ leen di woon leen: yéen kaay leen dugg àjjana. Sëñ bi leeral na anam yu bare bari yoo xam ni mënees na cee xidmaal sunu borom tabaraka wa taala. Fi may daanele mooy bëgg sëriñ bi, kooku mooy secret ak murid. Sëriñ Tuubaa wax na ne meloy murid ba ci jiitu mooy asidqu fi mahabbati cheikh. Xam ngeen ne lislaam ca njëlbeen, yonente bi ku masaa ñëw jaayanteeg moom, bokk na ci lim leen daa wax mooy: balaa sa ngëm a mat, dama danga ma gën a sopp ci ñëpp, ma gënal la ñëpp. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Kon bëgg yonente bi, loolu mooy maye ngëm te mënta ñàkk ci ak njullit itam. Nekk noonu bëgg sëñ bi itam mënta ñàkk ci murit. Sëñ Tuubaa mag ñi mu àndaloon, ku ñu raw ci loolu rek lañ la rawee. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy mu baax ma danaa wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon am na ak njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Boo bëggee am Sëñ Tuubaa, da ngay fexe ba bëgg ko rek. Boo ko bëggee rek, di nga am ko, di nga ko am ba mu doy sëkk ci yow. Kon loolu it mooy li nga xam ne murit bu ne war na koy nàmm ci xolam, bëgg sëñ bi. Sëñ Tuubaa nag wax na ne caabi nga bëgg sëriñ bi mooy di jëfee ndigalam, bàyyi tereem, te rafet ci moom njortu ci wet yépp, bañ koo dingal ci genn fan. Loolu bu yàggee da nga yëg bëgg gi nga ko bëgg di gën a yokk. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Amoon nañ ci yéene lool, noo ngi ci jégglu tey ñaan Yàlla mu defal nu dégg ak topp, di ziyaare itam bu baax kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.